Mbokk yi, jaajëfal leen saa su ne si ànd bi ngeen di ànd ak seen i xibaar fii ci Prestige Thiès TV. Ñu daal di koy dooree rek xëtu xibaar yi, doore ko association bi nga xamante ne dafa jóg temb ngir jàppale ndaw yi nga xamante ne rek amuñu ay këyit. Ñoom nag ñu ngi leen di woowee J'existe. It lu soxal wàllug Casamance, mu mel ni jamono ji ñi nga xamante ne ñoo di waay takk der yi taxaw nañ fa temb ngir nag nangoon di leen loo nga xamante ni ñii di waa MFDC tegoon nañ ci loxo. Am na nag ab doomu aadama boo nga xamante ne fekk nañ ko mu faatu ci ab égout fële nga xamante ni moo di diwaanu jàmm gën fii ci Thiès, daal di jur nag ab njàqare ci askan wi. Léegi léegi ñu daal di koy. Mbokk yi, dal di nag jàmm, ñu daal di dooree seen xibaaru tey ji ak mbas mi. Mu mel ni rek waa ministère bi ngànk wàllu ko wér-gu-yaram gi daal nañuy saytu wér-gu-yaramu doomu aadama yi. Gis na ci 973 tests yi ñu jot a def, 27 ñoo ci dellu si daal di am doomu jàngoro ji. Mu mel ni jamono ji nag ñu ngi ci gis ab wàññite. Jàll ci leneen, ànd ak association bi nga xamante ni moom la ñuy woowee J'existe. Jamono ji nag ña ngi ko sosoon ci 2018. Ñoom nag dañoo taxaw temm ngir jàppale ndaw yi nga xamante ne dañoo judd ci amuñu ay këyit, ñu fexe ba ñu am lu ni mel fii ci Thiès. Ba tax na soxna si nga xamante ne moom moo ko créé di soxna Nafissatou Gueye, moom nag dikkaat na bu baax a baax ci solo yi li nga xamante ne rek moo di jëf jooje. Du ñu def lu dul déglu ko.
Donc ñu ngi créé J'existe en 2018. Li ko taxoon a jóg mooy que ni li tax ma créé ko, dama mës a dem Côte d'Ivoire di fa liggéey, ñu tombé ci benn documentaire bu tudd Les Enfants fantômes, qui a été fait par un Belge, boo xam ne Sénégal dañ ko ci tudd, sa tudd Sénégal, Mali ak Burkina. Affaire bi xaw ma metti tuuti parce que yaakaaruma woon ne problème bi rëyee na noonu Sénégal ba ñu koy def ci ay film documentaire boo xam ne wër na àddina. Bi ma fa nekkee nag, affaire bi metti ma torop. Je me suis dit: xaaral, il faut que ma def dara. Alors man, état civil xaw ma si woon lu bëri. Bi ma ñëwee si la commencé def ay enquête, dem ci bàjjenu gox yi, dem ci président de tribunaux yi, dem ci mairie yi, dem également si ñi nga xam ne ñoom ñooy les chefs de quartier, pour comprendre le réel problème bi nga xam ne moom moo tax nit ñi bu ñu juree doom duñ ko déclarer, wala ñuy dem ba yenn stade yi xale bi di bàyyi jàng wala ñu koy dàq ndax affaire kayitu juddu. Donc loolu noonu moom moo tax ma créer J'existe. Comme turam ni mu koy waxee, J'existe association la boo xam ne dañu bëgg wax nit ñi que ni mënuñu sax comprendre njëriñu kayitu juddu. Tey par exemple, formation bi ñu nekk di def, nit ñi fi ñëw yëpp seen pièce d'identité lañ leen laaj pour mën leen identifier. Nit bu juddoo ñu lay laal wala ñu xam ne nii nga tudd, balaa ñoo xam ne ci dëkk nga bokk, day fekk nga am kayitu juddu wala nga am carte nationale d'identité. Looloo tax ñu ne nag léegi nañu créer initiative boo xam ne nit ñi dañ siy liggéey, mais liñ ciy liggéeyee mooy duñ ci liggéey ñun kese, parce que ñun kese mënuñu def dara. Looloo tax ñu dem gis waa CDPE yi nga xam ne ni ñoom ñooy les comités départementaux pour la protection de l'enfant, dem gis waa IEF, inspection de l'éducation et de la formation, dem gis les mairies, les officiers d'état civil, xool bàjjenu gox yi nga xam ne yaay yi yëpp ñoom la ñuy liggéeyal, xool nan la ñuy boolee suñu doole pour liggéey ensemble pour favoriser am kayitu juddu, parce que lu am solo la.
Ab l'opération militaire def nañ ko ndax itamit ca Casamance gis nañ ne ni ki 30 fan ci weeru mai ba la ñu weesu benn tey, waa MFDC ña ngi fay amal ay yëngu yu doy waar ci wàllug nag ay cong ak yu ni mel. Ngir nag moytundi lu ni mel, tax na ñi nga xamante ne ñooy waay takk der yi nekk fii ci réew mi daal di wàcc foofee ca diwaanu Casamance, daal di jàmmarloo ak loolee nga xamante ne moo fay xew. Ba tax na Souleymane Kandé di colonel bi nekk ci zone numéro 5, moom nag taxaw na wax ci li nga xamante ne rek moo di seen i jëf ak it opération googee ñu def ak importance bi nga xamante ne amal na ko askan wu fa dëkk.
Effectivement, ces populations à retourner dans leur territoire.
Li waral ñu amal opération yi ci Casamance, dañoo gis ne askan bi nga xam ne dañoo jóge woon seen dëkk, c'était nécessaire ñu delluwaat fa, ndax nit ki amoo lu dul sa dëkk. Loolu moo tax nag ñu amal opération yi ni mel, doore yoon ko nag ci weer yee weesu. Gis nañ ne nag opération yi amal nañu, am na njëriñ, gis nañ ci avancement bu am solo, ndax ñun ñëpp suñu objectif mooy daal fexe ba lépp képp koo xam ne rek doomu Casamance nga mën a nekk ci sa dëkk te doo am benn jafe-jafe. Ñun nag suñu wareef mooy fexe ba aar population bi. Loolu moo tax nag ñu amal opération yi. Gis ngeen ni nag opération yi 2 semaine a ngi nii amaloon nañ nag ay intense bombardement ci arrondissement bu Nyassia. Élément yi nga xam ne ñoom Ñoo bootoo ci zone militaire numéro 5 jot nañu def nag liggéey bu am solo, maanaam jot nañu wone jaloore, ndax lu tollook ay base arrière yu MFDC yu bëri nangu nañ ko. Base yooyu mooy Ahinga, nangu nañu Badem, nangu it Bagam, nangu Bunik, nangu Jileyor. Base yooyu yëpp ñu nga nekk ca frontière ak Guinée-Bissau. En tout cas, armée bi daal dafiy nekk ngir aar askan bi, ba tax na nag suñu liggéey dinañ ko def ci anam nu mu waree, ndax nit ñi nekk ci seen jàmm. Maay dellusiwaat di wax jërëjëf ñi nga xam ne ñoom ñooy combattants yi xam ne ñoom ñoo nekk ñun fii ci Casamance te di amal liggéey bu am solo ci anam yu mu waree.
Mbokk yi, ba tey ngeen di topp seen xibaar fii ci Prestige Thiès TV. Ñu dem nag ca jàmm gën fii la ci diwaanu Thiès. Foofee nag la fa xew doy na waar, ndax it dañoo fekk foofee ca Thiès Est benn chauffeur de taxi boo xam ne fan yile yëpp ñi nga xamante ne ñoo di ay waajuram ki mbokkam ñi ngi ko doon wër. Ndeke boobee moom ñàkk na bakkanam ci benn égout, fa lañ ko fekk sax nag, waaye bañ koy gis nag dawoon na yaram, ndax it yaramam dooroon na di yàqu. Ci biir loolu mu jur ab njàqare ci askan ci dëkk foofee ca jàmm gën. Du ñu def lu dul topp ci Mamadou Saturne Ndione, ndax demoon na fekkeel ñu la fa xewoon.
Askan ba nekk ci quartier Diamaguène bu Thiès, wala ñenn ci ñoom, ci guddib altine gi dee duñu nelaw ba yandoor. La ko waral nag, kenn ci ñoom moom la ñu fekk dee ñu faat bakkanam, daal di ko sànni nag ci égouts ONAS ya, di ab dëkkandoom di delluwaat ci anam nuñ ko fekkee.
Sunu voisins yi ñoo xawoon a fat ci kanam, égout bi moo fat, ñu woote pour ñu woo ONAS pour ñu fattal ñu leen ko. Ñëwee xool fii amul dara, bu ñu ñëwee, mais bi ñëwee ba ci bii ñu gis ndox mi yéeg ba ca kaw, ñu ne kon fii la. Mais bi ñu duggee di débouché nag, ci la yeneen yi génn, karang beeg ak yax yeeg affaire yooyu. Waaw, décomposé wu carrément, mais yëre bi mu soloon moom ci lañ gën a xamee ni Cheikh Mbaye la, parce que yëre bi mu soloon moom dara dara sikku ci. Bi ko gars yi tàllalee yëre bi am na ay dagg-dagg.
Moom mi xam ne moom la ñu fekk ñu faat ko, mu ngay wuyoo ci turu Cheikh Mbaye, moom dawalkatu taxi la. Dëkkandoom bi di Ibrahima Gueye di delluwaat te indi seedi ci moom.
Sunu grand la woon, grand Cheikh Mbaye, sunu mag la woon, mag ju baax, mag joo xamante ni man de wax dëgg Yàlla am naa fi 25 ans, mais mosuma koo xamal dara. Waaw, ku jàppoon ñàmburam, liggéey ñëw dugg këram, fii laay nekk ba ay 10 heures, 11 heures, mais moom 8 heures ñoo ko fekk mu wàcc, parce que taxi la yor. Bu wàccee dugg, jël li muy yóbbul yaayam, yóbbul ko, daal di ñëw sangu tëdd. Fajar gi aussi su may jóg pour dem jàkka ja, ci laay daje ak moom muy xëy. Waaw, wax dëgg Yàlla ma xamal ma ko ci lu ñaaw, xamal ma ko ci lu bon, liggéey daan doon daal laa ko xamee.
Ginnaaw nag bi mbir mi amee, ñoom de tiit nañu lool, ba tax na nag ñu ngay ñaan kilifa yi daal ñu amal am kap enquête ngir mën a wone nag ana kan moo def jëf ju ñaaw ji.
Yal na Yàlla leeral lépp. Waaw, ki def lii def na lu ñaaw, ndax Cheikh Mbaye amul problème ak kenn. Cheikh Mbaye xaruwul. Waaw, man damaa jàpp ne dañ koo faat. Waaw, waaye nag lépp ngi ci loxoy buur. Yal na Yàlla àtte lépp, yal na Yàlla leeral lépp ci barke Seydina Mohamed.
Quartier Diamaguène, turam wuyoo jàmm lool, nekk ci commune bu Thiès Est, ñoom de ñu mës a fàtte mukk bésub 14 ci weerub juin, ndax jàpp nañ ne nag bés boobee dinañ wéy di ko waxtaanee ci benn dëkk ñaari gaar.
Ñu jàll seeni xibaaru biir réew mi. Li ko waral moo di jamono ji nemmeeku nañu ne ci tàngoor wi ndaw yu bari ñi ngi dem ci li nga xamante ne rek moo di permis, ñu koy wax nag plage yi. Mu mel ni jamono jooje ci géej gi nag bari na loo nga xamante ni ay doomu aadama ñi ngi koy génn ci àdduna, rawatina ci wàllug lab gi fële ci plage bu Malika. Ñi ngi gis ne daal wàññi wi mi ngi wéy di yokk, ndax am na ñett ñoo nga xamante ni jot nañ ci ñàkkati seen bakkan. Ñu ànd ci rek ak Mamadou Saturne Ndione.
Ñu tàmbalee xibaar biir réew mi ak mouvement bi ñuy wax M2D. Ginnaaw bu ma juddoo ca la jëm nag ca manifestation amoon ci weeru mars bi weesu. Ginnaaw it bu ñu toogee lu tollook 3 weer, ñoom de wone nañ seen bopp arjuma gi ca Ndakaaru ngir daal fexe ba ña nga xam ne dañ leen a toggoon loxo ca manifestation yooyee ñu daal di leen bàyyindi. Ñu jàpp ne sax daa mel ni daal la ñu doon ñaxtu yëg nañ ko, ndax kilifa yi daal am na ñoo xam ne jot nañ leen bàyyi ca Jurbel, am it ña nga xam ne ñoom la ñu bàyyi ca Casamance. Loolu firndeel ne daal mouvement bi mu ngay wéy di wone boppam ngir ci noonu nag mouvement boobee ginnaaw bu wone boppam juróom-ñett yi nga xam ne daal tegoon nañ leen Loxo ñoom ñëpp daal dinañ leen bàyyi. Delluwaat ci ñi nga xam ne nag ay ndaw lañu labe woon ca géejub Malika. Ñu jàpp ne nag lim ba dee mu ngay wéy di gën a jëm kanam. Lu tollook ñetti ay néew daal dinañ leen génne ca plage u Gadaay. Ñu gis ne nag ki nga xam ne moom mooy Pape Sarr, am lu tolloo ko 11 at, bokk na nag ci ñi nga xam ne ñoom la ñu forcé néew. Ñu jàpp ne nag lu tolloo ko 10 ay nit daal laboon nañu nag ca géejub Malika ci dimanche gi weesu, te ñu jàpp ne nag géej googee sax dañ fay tere ku fa sangu. Juróomi koor daal dinañ leen daal gis. Mujjanteel di juróomi ay nit yu lab daal dinañu feeñ, te la ëpp yëpp ay ndaw lañu. Jeexale xibaar yi biir réew mi ak li nga xam ne moom la waa Conseil constitutionnel bu Sénégal daal di xamle. Nee nañ daal diggante alxames ak arjuma dinañ amal daal benn ndaje boo xam ne day dajale Conseil constitutionnel yi xam ne ñoo nekk ci Afrique sowu jant ngir waxtaanee daal la ñuy wax regard croisé sur la justice constitutionnelle, maanaam ñu amal rek ab waxtaan la jëm nag ca wàllu àtteb waa Cour constitutionnelle. Ndaje boobee dinañ ko amal nag ca Ndakaaru ginnaaw biñ ci àndee ak Fondation Konrad Adenauer. Ay kilifa yu bari nag bokk ci Cour constitutionnelle fédérale bu Allemagne dinañ fa teew ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa juridiction constitutionnelle bu Bénin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, République bu Guinée, Mali ak Mauritanie, Niger, Togo ak waa Sénégal. Ña xam ne nag ni ni mel mooy waa Cour constitutionnelle bu réewum Sénégal.
Mbokk yi, dañuy yegg si nag ci seen xibaaru biti réew. Ca Madrid la ñuy dem, ca réewu Espagne. Foofee nag am na ndaw yu bari yoo wala am na ay nit yu bari yoo nga xamante ne daal na ñuy amal ay yëngu, daal di wane nag seen ak ñaxtu. Loolu mi ngi amoon ni ki dibéer fële ci diggu dëkk ba. Mu mel ni ñi ngi woo ñi nga xamante ne ñoo bokk ci droite bi foofee ca Espagne, ñu ànd ak ñoom rek ci wàllu wu ni mel. Lu ñu def rek lu dul déglu tënk gi ak Ramatoulaye Cissé.
Ñu tàmbali xibaaru bitim réew yi ci réewum Espagne. Ay junni junni nit ñoo amaloon ab manifestation ca duggub capital ba di Madrid ngir wuy ci woote droite espagnol ngir nakar lu ñàkk ànd ci li premier ministre ba bëgg a def, te mooy daldi bàyyi indépendantiste catalan yi ginnaaw bañ doon laajte seen indépendance ca atum 2017. Ca réewum Espagne, ay junni junni nit ñoo amaloon ab manifestation ci duggub capital ba di Madrid ngir wuyu ci woote droite espagnol ngir nakar lu ñàkk ànd ci li premier ministre ba bëgg a def, te mooy daal di bàyyi indépendantiste catalan yi ginnaaw bañ doon laajte seen indépendance ci atum 2017. Ñu jeexale xibaaru bitim réew yi ca réewum Éthiopie. Fii ak semaine dinañ amal élection législative ca réewum Éthiopie ginnaaw bi ñu leen dàkkee ay yooni yoon. Dëkk boobu nag ñu bari di leen joxoñ baaraamu tuuma ngir xeex ba am ca Tigré. Premier ministre ba di Abiy Ahmed dal dina woo askan wa ñu daldi dem bokk ci wote yooyee. Lii lañ leen indiloon ci seen xibaaru bitim réew.
Ñu jàll ci wàllug tàggat yaram. Mu mel ni ndaje mi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Espagne ak Suède, ndam demu ci ndam dikku ci, waaye terewul nekk na loo nga xamante ne gënul woon ci Espagne, ndax it ndam moo ko doon arrangé. Ñu déglu ci rek Ndeye Coumba Fall.
Ñu dooree seen xibaar tàggat yaram yi ak Coupe d'Euro. Équipe bii di Suède ak Espagne daal dinañ def match nul ci seen match bu njëkk ci Euro 2021 bi. Joueur Luis Enrique yooyu nag ñoo dominé woon match ba, waaye exploité wuñu ko. Doon match bu njëkk ci Euro 2021 boo xam ni benn bal duggul. Espagnol yi ñoo yoroon bal ba, waaye mënuñu woon fexe ba néewal doole défense équipe Suède bi. Ñoom tamit xawoon nañu dugal but ci ñaari occasion yu ñu amoon. Ñu desandi ba léegi ci Coupe d'Europe bi, équipe Pologne bi daal dinay ñàkkaat matcham bi mu doon jàkkaarloog ak Slovaquie ci scoru 2 bal ci 1. Dañ koy jeexal ak CAN 2021 bi, match bu mujjee ci CAN boobule te Sierra Leone ak Bénin waroon cee jàkkaarloo 14 ci weer bi ñu nekk ca Conakry, daal dinañ koy dàq ba 15 ci weer bi. Li ko waral nag mooy test PCR yi ñu def yi.
Ñu fàttali leen rek ni match boobu 30 fan ci weeru mars lañ ko waroon a jouer, waaye résultat positif yi mu amoon ci délégation béninoise bi moo taxoon rek ñu daal di koy dàq. Lii mooy ndar keppe seen xibaar tàggat yaram.
Mbokk yi, ñu daal di jàll ci seen yéenekaay yi nga xamante ne moo xëy génn, njàngat mi la ñuy ànd. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru yéenekaay yi. Ñu dooree ko yéenekaay mensuel bi di Prestige Info. Ñoom ci seen page 3 ñuy xalaat lu jëm ci wàllu doxalin yu yees ku ñu war a jagleel capitale du rail mu di Thiès. Suñu naataango yi di ci xamle ne lii di Thiès kaay faaw ñu yaatal ko ngir tamit mu jëm ca kii di commune de Fandène. Loolu dina tax ñu gën a am espace waaye gën a mën a def li nga xamante ni moo jàppandi ngir suqali bile diwaan. Ñu jàll ci Le Soleil, moom ci page 12 am mi ngi dikk ci wisit gi nga xamante ne kii di njiitu réew mi di Macky Sall defoon na ko fële ca Fouta, di xamle ne kat fi mu ne nii Macky yëkkati na ay kàddu di xamle ne li nga xamante ne moo ñu boole woon ba tey duñu tàkkale. L'Observateur ci page 9 am mi ngi dikkaat ci li nga xamante ni mooy am jamono ji ci sëg yi nga xamante ne ñoo nekk ca Ndakaaru. Fi mu ne nii nag sëgu Pikine yaak Rufisque xat na lool. Fi mu ne nii it ña ngay woote wallu, ndax suñu naataango yi ña ngi cay yokk ne fi mu ne nii kat ngir sax suul say néew dafay jafe. Ñu daal di seeti La Tribune. Foofee nag ki nga xamante ni moo ko jiite di Bougane Gueye Dany, di leader bu Gëm Sa Bopp itam, demoon na seeti waa Ndar gi ci rawatina koñ bi ñuy tuddee Xaare Yàlla. Foofee nag suñu naataango yi ñu ngi ñuy yëgal ne ba mu fa yeggee daal nay mettit loolu situation bi nga xamante ne moom la ña fa dëkk di dund. Ba tax na moom ci tournée boobu di Bougane Gueye Dany, loolee mu tuddee tibbi tànk Macky daal na koy door ni kiy démb ci waalo bi, fas yéene ko wëyal, waaye daal nee na mi ngi massaw bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di askanu Xaar Yàlla ca Ndar. Lii Quotidien daal di dikkaat ci li nga xamante ni mooy xew jamono ji, mu di rek lab gi ndaw yu bari di def jamono ji. Mu xamle ne kat du dara lu dul seetaan goo xamante ni ñi takk ndombal tànku réew mi ñi ngi koy def. Ci page 3 bu journal bi, suñu naataango yi ñu ngi génne ab nataalu Macky Sall, mu mel ne dafa mer lool. Loolee sax la ñuy dëggal ci ay kàddu di wax ne kat Macky nee na nañ ci jël nag ay mesures yu gaaw a gaaw a gaaw, ndax it fi mu ne nii faaw loolee dakk. Ñu jàll ci Réew mi Quotidien. Foofee nag ñi ngi wane ne ca Casamance ñaawoon rebelle ay jamono, mu di ay waay fipp yu fa ne woon rek. Ñooñee nag am nañ ay jafe-jafe lool seen wàllu dundin ginnaaw ba takk der yi di dugg di saytu doxalin wi nga xamante ne moom la askan wa di dundee, fu ci mel ni Ahinga, Badem, Bagam, Bunik, Jileyor ak yeneen i diwaan yu fa ne. Mu mel ni foofee nag l'armée ga teg na fa loxo bu baax a baax a baax ngir opération yi nga xamante ne moom la fas yéene def ngir it rebelle yi daal di dandu tuuti. Mi ngi mel ni jamono ji jural na rebelle yooyu ay jafe-jafe ci seen i dundin. L'As Quotidien moom nag mi ngi wax ba tey mbiruk visite gi président Macky Sall def fële ca département bu Podor. Yëgle ci page 7 am ne kat kii di njiitu réew mi, ginnaaw ba mu tënkee ni ki démb li nga xamante ni moo di tournéem googe ci bët gànnaaru réew mi, ma ngay xamle ne kat def nañ fa ab l'inauguration bu nekk ci ab tali bu jëm ci Pété Gadiobe Boké Dialoubé. Las di xamle ne Macky Sall ca Fuuta am na fa ndam lool. Ñu jeexalee ak stade France Allemagne, di ab ndaje bu ñu xaarandi lool, ndax ne nañ lu nar a neex la. Di leen ñaanal rek kenn lu jàmm. Lii lañ fi jàppoon ci wàllu xibaar fii ci Prestige Thiès TV, mu doon rek seen xibaar ci kàllaamay Kocc. Di leen jox rendez-vous rek ëllëg ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.